Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, Serigne Mademba, maa ngi door a déglu sa audio bi nga doon tontoo Serigne Imam Alhaji Diagne. Maanaam di différence interprétation wu alquran lu am la, waaye différence interprétation wu alquran dafa am ci lu koy waral. Da ngay gis kii di def at tafsiru bil masuur, di jël ay hadis ak attey saaba yi rek. Kii ñëw nekk koo xam ne histoire rek la jàng, ba mel ni sëñ Moussa Ka, moom bu doon firi alxuraan histoire ci ëpp, ndax loolu la xam. Kii nekk am naxwi yu ni ko kiiyu, moom it buy firi alxuraan da koy le'raab rek, ndax loolu la mane. Kii man ci bi boor, kee man ca bee boor. Waaye nag summa inna alayna bayaanahu, summa inna alayna bayaanahu, Yàlla ci boppam moom moo wax ne mooy firi alquran ci biir alquran, li ci des yonent Yàlla Muhammad firi ko. Addiinu bil naqli wa laysa bil aqli. Man de bañuma kenn ku ne nga wax ne ñii nga ko gisee, waaye man bul ma boole ci ñi wax nii laa ko gisee, ndax man xam naa ne sama maqaama ak sama xam-xam eggut ci may firi alquran. Su may firi nii juróom-ñaari tafsir yu bokkut laay dendale, sukkandikoo ci sa sëñ Muhammadu Dem nag di firi dem téereb sëñ Muhammadu Dem laay firi. Yeneen yi ci des maani yi may wax yépp, tafsirul Muyassar, tafsirul Buxawi, tafsirul Tabari, tafsir imam Tantawi, ay tafsir yu bari laay gëstu ci ba noppi ma door a joxe leçon bi. Waaye lenn lu ma ci wax loo xam ne sama xalaat la nekku ci. Te man yaakaar naa ne nii ma yaakaare ne mënuma am xalaat ci alxuraan, Mamour Bawo noonu la yaakaare ne amul sañ-sañam joxe dégg ak boppam ci alxuraan. Alaaji Jaañ it gëm naa ne noonu la jarte ne mënta joxe dégg ak boppam ci alxuraan. Boo gisee su may jàngale ne téere bii may jàngale bàyyi diw moo ko bind, sama yoon nekku ci, loolu laa ci jublu. Maanaam dama xam ne nit ñi xam nañ sama gàtt àllu ba bu ma doon firi ci sama xel kenn du ma déglu, ndax sama njàng soriwul. Waaye nag ñama jàngaloon piril ma lañ ma jàngaloon, mën naa toog di ko répété, nit ñi di ko dégg, ñi ko mës a dégg loolu laay def. Ña ko mës a dégg rek laa koy digal, waaye jógewul ci man, ci ñeneen la jógee. Waaye bu kenn dàq interprétation, kenn ku nekk na wax na mu déggee. Moo waral Cheikh Mbacke Sakho ne julli ñaari rakka la, kon kenn nañ ko bàyyi mu continuer ci loolu, ndax moom aaya lay firi, aaya lay firi di wax. Bu fekkee ni kenn ku ne saw dégg nañ la ca bàyyi bu la kenn weddi, kon kenn nañ bàyyi Cheikh Mbacke Sakho mu continuer ci ñaari rakkaam yooyu. Maa ngi door a gis li waa ji bindoon ci Cheikh Mbacke Sakho keroog, xam naa ne moom seen audio bii la déglu te man jotuma ko ne déglu. Waaye bu dee ku ne na wax sa interprétation ak daara ja nga jóge, ku nekk na nga wax sa interprétation ak daara ja nga jóge. Te Cheikh Mbacke Sakho ci Qur'aan yoon yi la bokk, te daara lañ yore, te ñoom mas naa masaani yéen niñ ko déggee mooy ñaari rakka, waaye te ci alxuraan lañ ko jëlee. Kon kay jarut ñu weddente ak ñoom, nañ leen bàyyi ñu continuer ci loolu. Ad diinu bil naqli wa laysa bil aqli. Diine loo ci wax danga koy toxal, waaye doo ko wax ci sam xel. Boo déggee tubaab yi wax honnêteté intellectuelle, maanaam man bu may wax ci histoire, te li may wax nii ci histoire am historien bu ko bind, damay wax lii may wax lii woo ko bind. Suñu wax ci alxuraan dama naa lii may wax lii woo ko bind. Suñu wax ci hadiis damay wax lii may wax lii woo ko bind. Loolu rek laay wax génn ci, ndax lu ma fi indi mu yees amut, lépp fekk naa mag ñi bind ko ba noppi. Ku yàgg déglu Sénégalais yi nag léegi nga xam li taxoon Sëñ Tuubaa ne bu fi kenn firi alxuraan. Sëñ Tuubaa ne boo toogoon ci wetam ne ko alxuraan nañ ko bàyyi kenn ku nekk sa interprétation na nga ko déggee, te bu kenn weddi sa moroom, lu waaye indi nañ ko ca boole, mu ne la mukk ci àddina, loolu du fi amee. Loolu dong la jotoon ak nit ñi de, ku nekk indi sa interprétation. Moom interprétation boo am di ko indi amut, da ngay wax ne Jalaalayni nee na nangam, Ibnu Abbas nee na nangam, yaa ngi dégg.
Ñu xam ne tafsir kat yi tafsiroon alxuraan ba noppi, ñoom nga indi seen xalaat nga génn ci. Boo gisee tafsiru espagnol boobu ngay indi, soo ko indee ma di la ci jàjjanti. Tafsiru espagnol boobu, su fekkee espagnol bi day bind ci suuf ne lii ma wax mu ngi ci saraa téere nangam ci lislaam ci diine, d'accord naa ci. Waaye bu fekkente ne interprétation maanil kalimaat rek lay indi, d'accorduma ci. Tafsir moom da nga koy sukkandiku ca mufassiruuna yu njëkk ya. Mufassiruuna yu njëkk ya daal, bu fekkee jël dem nga ca ñoom jëlee fal seeni wax, wax nga loo xam ne teg nga ko ci yoon. Bis boo ci dugalee sa dégg ak bopp, yaa ngi mooy yoon wi, ndax yow du yaayu firi, du man maay firi. Yàlla ak yonent bi ñuy firi alxuraan, ñu di ko jokk jolaate, ñu jële ko ci maam yi maamaat ya ba yegg si. Nañ ko bàyyi noonu te bañ cee dugal suñu dégg ak bopp. Bu dee nag kenn ku ne nam ko dégg, bu ko kenn weddi, ba leen Seex Mbàkke Saaxo ñaari rakkaam yi de, bu ko kenn weddi, ndax moom da koo déggee noonu ci alxuraan. Amaa nag kenn ku nekk na dem ca daara ja mu jànge, indi la mu dégg. Daara yi Sénégal yépp a bokk nu ñuy firee alxuraan. Alxuraan moom mel ni prix dong la am, daara joo mën a dem it ñooñu lañ koy firi. Dafa am nag ñoo ci xam ne ay fiq lañ jàng. Ñi jàng fiq comme adwaul bayaan fi idail qur'ani bil qur'an, ñoom bu ñuy tafsir dañ ci waxaale attey diine yu bari, ay atte yu bari lañ ci wax, ndax ñoom loolu la ñuy jàng. Waaye nag dañuy sukkandiku ci laaya bi, génne ci ay atte di ko wax. Waaye geneen déggin gudul dégg nag saaba yi ak yonent bi amul ci pirim alxuraan. Ku ko fi indi rek dañ la koy delloo. Audio bii nag man nangu naa sax ñu boole ñaari audio yi ñu yónnee ko docteur Abdoulaye Sané, ba xam ndax alxuraan dañ koy firi ci suñu xalaati bopp, te kenn ku ne nanga ko dégg ñu baxee la ca noona am déet, wala itam ndax alxuraan dañ koy sukkandikoo ci tafsir tafasir yu mag yi nga xam ne ci arab lañ ko bind tafsir ko, wala dañ koy sukkandikoo ci tafsir boo xam ne ci ay espagnol lañ ko bind. Man tafsir yi ma gis ñi firi alxuraan ci arab, gëmu ma ne boo doon bind Espagne di nga ko bindee noonu. Bu fekkee nag sara yi ngay sukkandikoo yow ñu ngi lay jox maraaja ya fañ ko jëlee, te mu bokk ca ña nga xam ne dañ daan tafsir alxuraan ca état ca jamono ju njëkk ja, ñu yóbbu ko ci langue italien, mais ñu indee ko noona, indi maraaja yaag dalail yaag barahin yaag lépp ba noppi génn ca ne Ibnu Kasir moo ko wax, wala ñu ne Imam Tabari moo ko wax, wala ñu tudd kenn ci ñi nga xam ne ay mufassiruna lañ yoo xam ne nangul nañ leen seen ak tafsir. Su boobaa man dinaa ci mën a ànd. Waaye man daal sukkandikoo tafsirul Quran ci lu dul luxal arabiya daal doyuma. Man moom duma ko def. Su ma jàngoon anglais, jàng italien, jàng français, jàng léppit, du ma nangoo sukkandikoo sara alquran ci lu dul luxal arabiya bi mu wàcc, quranan arabiyan xayra si ay wàcc. Na nga seetlu bu baax nag li ma la wax. Yow fi nga ko jëmale ak fa ko nit ñiy déggee moo dul doon benn. Bu kii ñëwee indi lii, kee ñëw indi lee, kee ñëw indi lee, kee ñëw indi lee, ndax alxuraan nangu na déggin yi waroo, kenn ku ne nañ ko bàyyi ak sa dégg ak bopp. Na fekk déggin yi nga indi te ñu waroo, ñu sukkandikoo ci borom xam-xam yu njëkk ya daan tafsir, waaye pas ci suñu bopp. Ndax dégg ci suñu dégg ak bopp moo yóbbee Seex Mbàkke Saaxo ci muy di ñaari rakka. Bu ñu ubbi bunt boobu mukk ci àddina, ku nekk nu mu dégg nañ ko ca ba. Kon léegi islam yàq ko ñaa yaxeet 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 yaxeet. Te lii moo taxoon Sëriñ Tuubaa ne alxuraan bu ko kenn firi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la jox sa wàcce waaye alhamdulilah. Waaw, firi alquran moom daa bëri ay fànn, borom xam-xam yi firi nañ ko ci fànn yi bëree bëree bëri. Ñii dañ ko firi ci mu ànd ak taarix, ñii firi ko mu ànd ak fiq, ñi firi ko mu ànd ak xadis, ñi firi ko firi alquran ci alquran. Daa bëri ay fànn yuñ ko firee, ku nekk nanga ko firee. Tey ji boo jëloon Ibnu Kasir, Ibnu Kasir historien la, waaye Day firi alquran ci taarix. Taarix dangay gis ne firim li ci ëpp taarix da ci yaatu lool, ndax moom dafa nekk historien. Léegi nag waaye firi alquran ci sa déggug bopp, loolu moom li nga xam ne nii moom la Cheikh Mbacke Sakho andi, loolu rek moo koy waral. Ndax ñu ko firi ñoom dañ ko firi seen déggu bopp. Moo tax sax alquran des koy firi ci déggu saxaaba yi. Déggu saxaaba yi boroom xam-xam yi ñoo ñu koy leeralal. Déggu saxaaba yi boroom xam-xam yi ñoo ñu koy leeralal. Léegi nag xam-xam nag ak seen la, seen goo xamee ni maanaam xam-xamu lislaam danga koy toxal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngal saxaaba yi. Kon gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ñoo gën a dégg alquran. Saxaaba yi ñoo jàngal taabiina yi, taabiina yi jàngal taabiu taabiina yi. Léegi nag boroom xam-xam yooyu nga xam ne nag ñoo firi alquran, firi ko nag ci dégginu saxaaba yi, ki nga xam ne moom day jël alquran di ko tafsir, day jël téere bi nii di wax, di jël maanaay boroom xam-xam yooyee nag di ko waxe. Xam ne moom li muy wax nekkut ne waxi boppam la, waaye téere la tiim di tafsir. Mais boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy bind téere, ndax comme Serigne Touba ma joxe ci misaal, yuy bind Masaalikul Jinaan, bi muy tàmbali téere bi rek dafa laa wax fi mu jëm. Dafa wax ne su ma waxee baatab xaala, xaala bu ma ko waxee yem ca képp, Imaamul Xasaali laa ci jublu. Waaye su ma waxee xaala te du Imaamul Xasaali, danaa andi turu kookee, tudd turam. Waaye nag su ma ne xultu moom ci seeni maanaa nag laa tibbee, seeni maanaa ca laa toxale. Wa min maani qawlihim naqaltu, lakin ida dakartu lafza qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Su ma tuddee baatab qultu rek ci seeni maanaa laa toxale. Moo tax xam-xam moom toxal gi da ci am solo, waaye nit du wax xalaatam ci xam-xam. Xalaat boo ko tegee rek, li Cheikh Mbacke Sakho ci yim dugg rek daanaka ñu bëree bëri ci la ñuy dugg, mooy di firi alquran ci seen gisiinu bopp. Waaw, ba def julli juróomi ñu def ko par ñaari rakka yoo xam ne duñ ko yàllu duñ ko biral. Loolu lépp seen dégginu bopp la ci alquran, seen dégginu bopp ci alquran. Yooyu nag di ko moytu dafa am solo. Firi alquran lu am solo la, ndax Masaalikul Jinaan suñ bi day wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadiisu qaalahu daymaan. Kon firi alquran lu am solo la. Gannaaw tawxiid, xam-xam yi bi ci gën mooy firi alquran. Waaye firi ko nag nga firi ko ci dégginu boroom xam-xam yi, te boroom xam-xam yi seenu déggin mooy dégginu saxaaba yi. Dégginu saxaaba yi nag ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir mi ak càll la, càll la, càll gi nag lu am solo, topp ko dafa am solo la. Moo tax diine day tegu ci toxal, waaye du tegu ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Moussa Ka, ñu ngi lay nuyu di la sa jàmm ak sa jàmm yaram. Waaw, loolu nga wax de man laa mën a dégg. Maani qawlihim naqaltu daal laa mën a dégg. Maanaam xam-xam alxuraan ak bu mu mën a doon, danga koy toxale ci boroom xam-xam ya, danga koy toxale ca boroom xam-xam ya. Waaye boo ko bëggee toxale ci sa dégg arab rek du sotti. Ndegam nag arab rek dégg ko mënut a tax nga firi alxuraan. Kon buñ firi woon alxuraan jële ko ci loxol arab yi yóbbu ko ci loxo italien, maanaam fa ngay toll ci xam-xam ci jàng ci luxa ci làkku Italie ba mën caa dégg làkkiinu alxuraan yombut. Te mboolem diine yi nga xam ne soppar ci ku nañu ñu ngi soppeekoo ci toxu gi. Yonent Yàlla Isa biñ jëlee injil ci làkku hébriya yóbbu ko ci làkk latini yi la xawma Grèce, booba la soppeeku ga tàmbalee ñëw, ndax waxin yi ñoo dul bokk, déggin yi du bokk. Alxuraan daal feek ñi ngi ko bàyyi ci luxal arabiya bi mu nekk, di ko firee ci luxal arabiya biñ ko firee, di ci boole addis yonent bi nga xam ne moom la doon firee alxuraan ci làkku arab, alxuraan du soppeeku. Bis buñ ko bàyyee ñeneeni nit nag ñoo xam ne bokkuñu ci luxal arabiya, ñu dinu ko firil ci seenu làkk, ñu bëgg ko fay. Sénégal daal moom man nanguwuma fi ngay jiima, ndax ab dañ ko soxlawul. Maanaam ñun Yàlla baaxee nañu ba ay traduire yi anglais ak ay traduire yi français ak ay traduire yi italien, loolu ñun soxlawuñ ko. Ndax la soxlawuñ ko mooy daf maanaam nit ñi dañoo xas a jàng ba noppi. Waaw, xanaa ko xaw a tardé ci njàng yaa tardé, waaye nit ñi moom jàng nañ ba noppi. Lépp loo soxla xam ci biir alquran ñu la ko mën a leeral ñi ngi ci réew mi. Te loolu fardu kifaaya la, du fardu ay nin. Yàlla ne wut ne ñëpp tari alquran, ñëpp nekk ay kàng fóore di firi alquran. Waaye nag bu ko ñenn ñi defee, ñenn ñi mën nañoo noppalu. Ndax man na maa riire dara ma laaj ko Sëñ Musaa Ka, man na maa riire dara ma laaj ko Sëñ Abdu Lahat Saane, man naa riire dara laaj ko keneen. Kon duñ ma forcer ci ne damaa war a jàngi. Waaye lenn lu nekk ak ña ko métier woo, lenn lu nekk ak ña ko xam. Alxuraan moom Xuraysh yi Asim yi ñoo ko xam, ndax ñoom lañ wàcc seenu làkk. Man bu may jàng alxuraan duma ko jàng ci làkku anglais, duma ko jàng ci làkku espagnol, duma ko jàng ci làkku italie, dama koy jàng ci làkku yonent Yàlla Muhammad wi mu wàcc. Suñ ko dee firi it ma sukkandiku ci pirim boroom xam-xam ya yonent ba jàngal. Waaye ginnaaw daal dégguma anglais, dégguma italien, dégguma portugais, dégguma seen làkk yooyu, jànguma ko sax. Man awma yitte ci sax di jàng di firi alxuraan di ko firi ci weneen làkk. Man bu ma gisee alxuraan bi ñuy firi ci làkku làkk tubaab, dama naan lii lañ ko jox tubaab rek. Waaw, waaye man kenn dama ko jox, ndax man duma tubaab. Waaw, tey di teewuma alxuraan ci wolof ji, ndax dégg naa ko ci arab ba noppi. Léegi li may def mooy di sukkandikoo ci li fi mag ñi bàyyi rek. Waaw, min ma ali xawli ibn naqaltu daal man ca laay nekk. Xawlul ulama nag man ulama ul arab dañ ma cee doy, waaye ulama ul latin yaag ulama yooyu man doyu ñu ma wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Xurratul Irada, papa ji Serigne Cheikh Gueye Gandigal, ñu ngi lay xool sa jàmm yaram. Papa na ba génn yaa ngi wor génn ba ñu ngi wor, da ngeen a kii de génn yeeg jawe ni doy na war. Papa, sa kàddu yi de am na solo. Imam Moustapha Gueye daan na ko wax, waxee mu ne bu kenn wax ne maa ngi firi alxuraan, maa ngi nettali ci lañ firi ci nangam. Maa ngi dégg démb sax suñu benn groupe Serigne Abdul Ahad Ñang al baaxis al saxafi mu noon sax tafsir bu neex macha allah. Démb la commencé woon, commencé suratul nu tudd sax mu jaadala fu mu juumul fa la commencé woon macha allah. Doon na ko fa naan alxuraan daal tafsir nañ ko pare nangam nangam si waxi mel noonu daal nettali li gaay firee woon. Waaye loolu est ce que day valable si xam-xam yi si alxuraan yëpp daal? Est ce que amut point yoo xam ne moom ña firi woon ñoom seen tolluwaay lañ firi woon? Loolu nag xam naa si jëm si mbirum science lay gën a am, li jëm si mbirum science booy déglu daal, li jëm si mbirum science am na matériel yoo xam ne moo ñëw gën a leeral mbir.
Gën a xam mbir. Su ko defee booy xool ay aaya yu bari dañ ci indi lu mat fukki wax, te buñ xamee woon nam fa demee fukki wax du si am daal. Loolu am na, ndax am na benn débat bu ñu def fa ne suñ benn groupe muy wasamaay wa taariq wa ma adraka ma taariqu najmu thaqib in kullu nafsin lama alayha xaafis falyanzur al insaan mimma xuliqa xuliqa mimma in daafiq googu yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Ni ko les scientifiques kii xamee léegi daal ba mu simple, te boo demee si mu fassiroon yi waa ji waxoon na ko, indi woon na fi lu mat fukki firin, ku si nekk day wax li, ku si nekk wax li, te science léegi xam na ko, mën na kaa wax daal. Est-ce que loolu dañ naan dañ bàyyee gars yi lañ firee woon, ndax loolu ñoom seen déggin lañu waxoon wala lañ njort wala ñu nangamoon, ndax duñ indi benn asar ne nii la ko yonent bi firee, dañ naan nangam nii la ko firee woon, nii la ko nangamoon. Li yonent bi firi moom ñu ne asar bi yonent bi moo ko firee nangam, rawatina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ñëpp xam ne yonent bi firi na ko. Am na aaya bu ñëwoon ci mbirum bu ngeen tooñut seen jëf yàqu, suñu borom ne tooñ gi suñu borom jublu fii mooy ashirku, am na si aaya suratu Zumar yu mel noonu. Waaye loo xam ne xawlaa ni am na si wala yu mel noonu si ab aaya alquran la, bu xam-xam ñëwee ba prouvé ne lii la, dañoo war a continuer ne nangam li nga firee woon. Loolu tamit lu ma lay laaj la. Ala kulli xaal, jërëjëf.
Ah, sëñ Cekkeen, na nga def? Sëñ Cekkeen, yow yaa fi xalaat ak koor ak ab xiif de. Man xalaatuma koor, xalaatuma xiif. Man moom maa ngi tey laa gën a sawar, tey laa gën a tàmbalee guma sunu fulk bi ngoon, xëy na lañ koy tàmbali moo tax. Waaye buñ xasee tàmbali ko fulk nag du ngeen ma déggati lu bari, waaye ragaluma koor de, damay nekk ci yeneeni mbir. Waaw, xam nga am na ay baati alquran yoo xam ne saaba yi sax ñoom Abdullah Ibnu Abbas dañ daan wax lii la koy firi ñëwagut. Am nañu ko ci daa wax lii li muy firi ñëwagut, am nañu ko ci daa wax. Am nañu daan wax na Yàlla xam li mu ci namm, waaye loolu moom duñ ci warante, ndax loolu du wax sa xalaat, du wax li nga ko gisee. Lu mel ni wa samaa'i wa taarix wa ma adraka ma taarixu, da nga koy dégg noonu nga defe ne mooy nañ mu saaxibu, te doonu nañ mu saaxibu. Nañ mu saaxibu beneen biddiw la. Wa samaa'i wa taarix wa ma adraka ma taarix, taarix moom lañu wax shi'ra ci alquran. Taarix moom yatruqu kal mitraqati, tët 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 tët, noonu lay def. Biddiw ba ci boppam moo koy def, day tëgg ting tang ting tang ting tang ting tang ting tang ting tang, fu mu toll noonu lay tëgg, day tëgg rek. Te nag naj mu la boo xam ne jege nañu sax fi mu nekk nii, ndax bu guddee yaa ngi koy gis léegi. Taarix léegi bu guddee boo jàngee mu nu jom da nga koy gis. Waaye nag 1000 at lay am door ñoo jege benn bi. Jege gi nag baaxul ci ñun, xam naa ne mu dinu sori daal moo gën. Waaye nañ mu saaqibu bokkul ak taarixu de. Nañ mu saaqibu moom mooy xunnas, mooy jawaaril kunnas. Yaa ngi dégg, waaye bokkut ak taarix. Nañ mu saaqibu mooy biddi bu am bën bën, moom la ñuy wax suqubul aswad. Léegi dafa am nujum yoo xam ne dañoo nekk xunnas, maanaam amuñu leer, dañuy nëbbutu te ne ci kaw jaww ji. Te xoolal, am na ci yenn naj mu saaxibu yoo xam ne milliards yi jant buñ ko dajale woon mën nañ koo war a xandoo te duñ ko sàqami, ndax rëy góob. Am na naj mu saaxibu yoo xam ne bu ñu doon warax suuf si duñ ko yëg, day mel ni pënd bu romb seen bakken ci tuuti waay. Ñooñu nag ñooy jawaaril kunnas, ñoom ay kunnas lañ, ay bale lañ. Maanaam nañ mu saaxibu oto mbalit la ci kaw asamaan, kenn xamul nag li muy warax fu mu ko jëmee. Ñii ngi naan daa am beneen jaw àddina boo xam ne bu ko waraxee fa lay dem, waaye nañ mu saaxibu daal moom lu mu dajal na warax na la nga wéy. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mën na noo boole nun planète Mars ak ñun ñëpp ñu warax no, mën na ko. Waaw, li ñuy wax système solaire, benn nañ mu sàq bu mën na koo wan lanoo benn yoon.
Waaye ñooñu ñooy jawaaril kunnas. Waaw, ñoom ay kunnas lañ, dañuy bale asamaan. Luñ dajeel rek war nañu la. Xam nga biddiw day nekk gaz di tàkk, nekk hélium, nekk lii, nekk laa, di tàkk ba yàgg mu giim fay, nekk ay ngandi doj yu mag a mag a mag yu ëpp suuf si ci kaw asamaan. Doon fa ay nekk fa ay kawkab, kawkab la ñuy nekk bu jógee ci nañ mu ci kawkab la ñuy ñëw. Kawaakib yooyu yépp nag jawaaril kunnas daf leen kum ci dajal da lay warax, kum ci dajal rek da lay warax. Waaye loolu léegi la ko xam-xam am, waaye bañ ko xamagul itam noonu lañ ko bàyyi woon. Naj mu sàq bi mooy biddiw bu bënn, noonu lañ ko doon firee. Al jawaaril kunnas mooy li daw tey làqatu, noonu lañ ko doon firee. Waaw, al xunnas, waaw, noonu lañ ko doon waxee. Al kunnas ay bale, comme kunnas ji rek bale lañ ko doon tekkee itam. Waaye biñ demee nag ba alxuraan egsi, ba xam-xam egsi, ba gis ne nañ mu sàq bu kat mooy xunnas, mooy jawaaril kunnas, te day warax, day bale asamaan si lu mu dajal warax. Léegi xam nañ ko. Foofu du problème. Fi problème nekk mooy ci aqaid yi ak ibadaat yi. Aqaid yi ak ibadaat yi moom buñ ci nit ñi amee seen dégg ak bopp léegi ñu yàq diine. Waaye ci wàllu science moom libre nañu ci jamono ju nekk, jamono ja mu tollool ñu tekkee ko lam tollool ca jamono jooja. Waaw, ndax ba Yàlla ne danaa bind fas, bind nag, bind xar, bind bëy, bind mbaam, bind giléem, bind lii, bind laa ba yeggal, wax ne yii da ngeen leen di lekk, yii da ngeen leen di yafal di leen tukkee, yii da ngeen di war di ko taaroo, yii da ngeen di nii, ba yeggal da caa teg ko yaxluqu maa laa ta'lamuuna. Waaw, bu biolo dikkee ñu ne maa laa ta'lamuuna. Waaw, bu mobile dikkee ñu ne maa laa ta'lamuuna. Waaw, bu roppalaan ñëwee ñu ne maa laa ta'lamuuna. Ndax wala yaxluqu maa laa ta'lamuuna ci demukaay yi la ko Yàlla wax. Kooku xam nga daf ko ubbi bàyyi ko noonu mu continuer. Waaye fu ñuy juyoo ci diin, fu ñuy juyoo ci alxuraan mu yàq suñu diine, foofu la ñuy wax. Te foofu moom amut nii la ko yonent yi doo ma sa dégg ñu naan yonent bi kat da doon wëri kaaba gi juróom-ñaari yoon, waaye ndeke du noonu, nii la moo déggutoon alxuraan. Doo ko dégg de, doo ko dégg. Te yonent bi itam yi nga xam ne moom mooy yi dox nii ci jamono ci science, boo demee ci mutabaqatul asriya addis yonent bi fa nekk, da nga gis ne kii xamoon na addis, xamoon na aaya yële, ndax daana wax addis yu ko niru. Waaye côté boobu sama sëriñ sëñ ca kenn foofu kenn du fi wax. Nu li ñuy wax ci tafsir Quran mooy qaid yi ak ibadaat yi ak muamalaat yi, maanaam muhkamaat yi daal moom, bu kenn firee ko sa dégg ak bopp, kooku moom mënta nekk.